SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dale na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy génn ñu réew mi, yóbbu ñu ci réewum Gabon, di ñu xibaar naan ñu njiitul Gabon lu bees li di Oligui Nguema dañu ko doon installé. Waaye nag njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nekkoon star ba, moo toj xew wa, moo jël bës bi ci kanamu mbooleem ñi nga xam ne ñoo fa teewoon, ndax njiitu réewum Sénégal saa sunu ko wanee askan wi yëpp maanaam di ko applaudir. Yéen kaay gi nee na star la woon. Journal bi nee na Alioune Tine moom tim ma ngi xëy di tàccu njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, ndax nee na ay leader planétaire lañ, ay leader lañ yoo xam ne maanaam ñu ñuy roy lañu. Journal bi di leen foo xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba des sall investiture bi nga xam ne amoon na ci diwaanu Gabon ci Oligui Nguema, njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo toj xew wa, moo jël bës ba. Bu doon ab coupe la, ñu ne jëlee na coupe bi Gabon, andi na ko ci réew mi. Yéen kay gi di Sud Quotidien ak Le Soleil xëy dañu xibaar nañu Monseigneur André Ndiaye daan nañu koy installé archevêque bu Ndakaaru, moo jiite jàngu bi ci diwaanu Ndakaaru. Daan na yëkkati nag ay kàddu, wax na programme am, wax na tamit taxawaay bi nga xam ne église bi kenn ku nekk war na koo amee. Yéen kay gi de Le Soleil ak Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ma ngi woon ci diwaanu Dakar, ci Médina Gounass, yëkkati na fa ay kàddu ci turu njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom premier ministre bu Sénégal daan nay wax na njiitu réew mi joxe na ay ndigal ngir nag ñu accompagner ñi nga xam ne ñooy waa Dakar, waa Médina Gounass ci bis bi, ngir lépp daal di yemb. Xalifa bu Médina Gounass daan nay rafetlu bu baax a baax taxawaayu état bu Sénégal maanaam ci bis bi. État bu Sénégal jël na engagement ci Dakar, ci Médina Gounass. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu accident bu metti moo am ci diwaanu Wélingara. Ab bus boo xam ne ay élèves la yeboon moo mbëkkante akub camion. Journal bi nee na bus bi yeboon élèves yi nag am na ñaari élèves yu si ñàkk seen bakkan, am na lu toll ci 28 yoo xam ne am nañu ci ay gaañu-gaañu. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar nañu agence de développement encadrement des petites ak moyennes entreprises yu Sénégal di ADEPME daan nay wax ne jamono ji daan nay pare ngir nag financer ay médias ci ay programme yu bari yu wuute yoo xam ne Banque mondiale ak Banque africaine de développement moo koy financé. Journal bi nee na am na lu toll ci 12 entreprise de presse yoo xam ne jot nañu leen financé ci lu toll ci 384 millions. Ñi nga xam ne nag ñooy waa CDEPS, muy kuréel gi nga xam ne moo ëmb patron de presse yi, ñoom nag rafetlu nañ bu baax a baax taxawaayu ADEPME. Waaye nag nee nañu ministre bi ñu dénk wàllum communication di Aliou Sall bu mu def récupération politique, ndax lu jëm ci wàllum financement yi maanaam yoonu ministère bi ñu dénk wàllum communication nekku ci, maanaam bu mu ko ngar dajo. Yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Ngouda Fall Kane mi fi nekkoon ay jamono njiitul CENTIF, daan nay wax ne jamono ji am na xel mu dal, am na yaakaar ci lu jëm ci wàllum reddition des comptes, rawatina nag lu jëm ci wàllum mise en place bi nga xam ne def nañu ko pôle judiciaire financier. Moom Ngouda Fall Kane bi ñu ko laajee ci lu jëm ci pôle judiciaire financier, daan nay wax ne jamono ji maanaam ma ngi def liggéey bu am solo. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Cour des comptes ak rapport bi nga xam ne defoon na ko ci situation finance publique bu Sénégal diggante 2019 ak 2024, am na lu toll ci juróomi dossier yoo xam ne mën nañu ko méngale ak ay bomb yoo xam ne jamono ji ma ngi ci loxol waa pôle judiciaire financier, ndax am na lu toll ci 114 milliards yoo xam ne maanaam lu ñu abboon la te gisuñu ko ci budget bi, maanaam versé wuñu ko ci trésor public. Gis nañ ne ubbi nañu ay compte bancaire yoo xam ne amuñu ay dossier. Gis nañu tamit ay ordre de virement yoo xam ne maanaam amul benn signature ministre bi ñu dénk wàllum finance. Dossier boobu tamit ma ngi ci loxol waa pôle judiciaire financier. Lu jëm ci wàllum dépôt à terme, gis nañ lu toll ci 140 milliards yoo xam ne kenn versé wu ko trésor. Lansar automobile ñoo ngi koy tudd ci lu jëm ci wàllum certificat nominatif d'obligation yoo xam ne bi ñu ko xayma toll na ci 566 milliards, te nag ñoo ngi gis ne ñoo ngi ko signé ginnaaw élection yi. Lii lépp ay dossier la yoo xam ne ma ngi ci loxol waa pôle judiciaire financier. Yéen kay gi délibération xëy duñu xibaar naan ñu Nestlé Suisse bi nekk ci Sénégal jamono ji defal nañ ko redressement fiscal, redressement fiscal boo xam ne jege na 2 milliards, ndax benn milliard la bu fekk 956 millions. Yéen kay gi nee na Nestlé Suisse ak ñoom dañoo compter ci mbir mi, moo tax tribunal jamono ji daan nay santaane ngir ñu def ci beneen expertise, maanaam ñu daal di koy xayma waat ñaata la amee ci lu jëm ci wàllu impôt. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Jéegi Jóob daan nay wax ne bàyyi na APR. Journal bi di Walf Fadjri nee na Jéegi Jóob moo door mbir mi, waaye nag du ci yama, ndax dina bëri ñoo xam ne dinañu tekk seen ndombal tànk ci parti bi di APR. Journal bi di Walf Fadjri nee na APR jamono ji maanaam aw na ci yoonu nërmeeloo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy nag yóbbu ñu ci diwaanu Thiès, nee na marché central bu Thiès gis nañ fa benn jaaykat bu jigéen boo xam ne dañu ko fekk ci ab boutique ma mu ñàkk bakkanam.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.